Salaamaaleykum, ku si nekk turam ak santam. Patriotes yi, parmi nous am na ñu commencé di saalit saalit. Pour lan? Ndax lan? Jomo Kenyatta non grandissez en sagesse, dañu màgg. Man El Hadj, regretté wu ma talfatu ay ni ci li ma ànd ak Sonko, regretté wu ma dara ci li mu fal Jomaay. Li àdduna la, fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Bu ñu ñàkk fulla, mat ak gëm-gëm ak conviction moo ñu taxoon ñu xeex ba tey fi ñu egsi fii tey. Pour lan décourager Jomaay? Bàyyi leen ko bu jël itinéraire, lu ko neex na def, amul problème. Les années passent vite hein. Élection ngi ñëw, ñun leen rek la lay ñaan Jomaay, ak loo munti def yow a li lay ñaan lenn la, mooy élection yi bu leen bu jaralee ay mag ñu teg ci seen bakkan, saqantuma la ak ñun jeunesse mi. Ñun xeexuñu pour ñun de. Il faut jamais oublier que ne yéen tey fi ngeen tegu ci barke Ousmane Sonko mi Yàlla dogal mi ci barkeb ngeen tegu foofu. Ñun la ñoo wàccoon di xeex. Bu ñu croiser la woon les bras, wallahi fi nga toog doo fa toog, wallahi fi nga toog doo fa toog. Dañ ko xeex guddi, xeex ko bëccëg, xeex ko ci bureau de vote yi. Dëgg na Yàlla, bañ koy xeex du woon yow, xamuñu la sax. Man personnellement, sama waxu dem mooy sama waxu tey, xamuma la. Dëgg na Yàlla, tu es le père de la nation, xawuma la. Parce que au moins un homme politique, ñun war nañu mën a xam comme ay Karim Wade, ñoom Khalifa Sall, Fal Jibri falan Pape Djibril Fall sax moo ñu gënaloon lii. Waaye nag Yàlla nee na inna la aw ma saabiri, ana wuy muñkat yi, dañu muñ, lu metti yàggul fi àdduna la. Ñu ngi toog tey di fàttaliku jamonoy Macky Sall, ñu ngi toog tey di fàttaliku jamonoy Ablaye Wade, car bloquant Macky Sall ñëw fi. Ngir Yàlla, li ñu dundoon bugguñu ko dund. Amuñu tiitukaay, duñu ay ragal, duñu xof-xofi, kenn ëpp ñu fit. Mais dañuy ñaan li fi amoon bum fi amoon, nañ am élection yu transparent. Bu boobaa dinañ xam sirru bi suñu borom ci kan la ko sol, ci kan la ko dugal. Ñun ànduñu nin pour poste, lijjanti wuñu poste. Ñun xam lu ñu bëgg, li ñu bëgg dafa simple. Ñun le peuple, li ñu bëgg dafa simple, mooy dëkk bi stable, nekk ci jàmm, rongo ñu baadoor arrêté di cimetière yi buur. Loolu lañ bëgg. De Senghor à nos jours, les mêmes têtes politiciens ñoo fi nekk, moo fi war a jeex. Du ñu dem retraite, dinañ dem retraite par force. 2029 bi ngeen di bañ a dégg, Seydina Ousmane Sonko moom la ñuy defaat suñu candidat, moom la ñuy xeexal, moom la ñuy votel. Man laajuma kenn fukki dërëm, soxlawuma dërëmu kenn, waaye bu soxla Sonko soxlaa, man sama jëmmu bopp ma xar sama tànk tubay rayante ba jox ko. Te ni ma ko defee woon ci bureau de vote yi, ni ma ko defee woon ci parrainage yi, fa laay delloo buum sa mbooy mbooy ba. Ragaluma si talfatu ay ni. Man ak Sonko ba ici repose, incha Allahu rabbi. Kaa leen baax ngeen ne bëggoo leen baax ak ay mag yu xobi daas bëgg noot suñu réew. Rongo ju baa doon kon di seen cëre ba assez dafa doy. On est plus que responsable que vous. Ñun nag suñu xol yi nag Yàllaa ko ubbi dugal ci Seydina Ousmane Sonko. Li ñu sacrifié wu, regretté wu ñu si talfatu ay ni. Yàlla nag day jàngale, mais ñu ngi sant suñu borom ba dañoo teel a xam Ñi sàngoo deru bëy, alhamdulillah, li garaawul de, ça passe, vague la rek. Ça nous permet d'ici 2029 au moins ñun ñu xam fu ñuy teg suñu itinéraire nan la. Gor nag du ci wax, gor du ci wax, gore du ci wax, du ci jëfin aussi, ci nit la, fierté de la personne. Gor gore, c'est une fierté. Duñu reculer talfatu ay ñun ak Sonko ba 2029 ñoo ko wax te moom la ñuy porter comme candidat, incha allahu rabbi. Patriote yëpp, yéen lay waxal, faut jamais se décourager dans la vie. Xëcc bu daggul dina mës a dikk, xëcc bu daggul dina mës a dikk. Te Sonko nous a toujours dit, le système est toujours là. Bàyyi leen délire yi ngeen di délirer naan bu démb doom tey Ousmane Sonko lii. Non, arrêtons ça. Lui, le gardien de la constitution, il est toujours constant. Pour ay nitam di def naka sudul na ñoom la concerné. Kon boog li ma leen di ñaan, xam nga mooy lan? Ñu focus si 2029. Yàggul la, élection législative yaa ngi nii di ñëw. Bu leen may talfatu ay ni. On a tellement d'arguments pour convaincre d'autres personnes. Bu ñu àggee ba ci càppaandaw bu waa dinañu xam ñun ñooy ñan ak lan moo tax ñuy xeex ak lan moo tax ñu génn ci terrain bi. On n'a pas de problème crypto personnel yoo xamante ne ñun dañuy def règlement de compte, amuñu ko. Ñun lu ñu bëgg, suñu objectif lenn la, mooy Sénégal avancé. Rongo ñu baadoo la arrêté cimetière yi buur. Sénégal du Dakar. Y a d'autres Sénégalais qui sont loin de Dakar, en dehors de Dakar. Kon boog focus leen, ngeen ignorer yenn débat yi quoi. Pour man loolu la quoi, nañu ignorer yenn débat yi. Loolu laa amoon lu may wax. Wax bi gudd na, maa ngi jéggalu. Man sonkiste la, point, wasalaam.